Parce que exemple de démocratie la quoi, moo tax ma koy wax nii. Yaa ngi ce monsieur dañ ko dafa nekkoon une directeur d'une société nationale, xamatuma ban société la. Après ñu def ko ministre des finances quoi et du budget. Mais waaye bi ñu ko defee ministre, pendant 6 mois, kër bi mu kër bi mu nekkoon en tant que directeur de la société nationale, xamatuma société bi nu mu tudd, ci kër boobu la dëkk ba tey. Yaa ngi dégg, 6 mois mi ngi dëkk ci kër gi ba pare am indemnité en tant que indemnité de logement en tant que ministre de la République. Carrière jeex na, c'est fini. Un gars qui était réputé être extrêmement bon en finance publique, ça y est, jeexal na, pare na ci. Donc je crois que ni li ñu war a def, c'est pas parce que les gens là, ñun les blancs là, ils n'ont pas, amuñu ay tentation pour sàcc. Mais dañuy ragal.
Dañuy dissuader.
Mais doo ko ñeme. Xool ki mu wax ni perpète bële noonu en Chine. Mais c'est parce que ñun, il faut que mu am lu ñuy ragalloo. Il faut que Il faut que ñuy tiit.
La contrainte.
Quand vous vous retrouvez avec ay yenn oto yi, yenn bagages yi, yow 6 mois vous êtes ministre de la République, pardon, nga tabax ay yenn kër yi, franchement on n'a même pas besoin di xool ndax sàcc nga wala sàccoo. On a juste besoin de xool yow at bi nga tabaxee lii, li nga tabaxee lii, yow bu ñu xaaree ba at boobu jeex, ñu ne yow daaw yow lan nga fay ci impôt. Parce que loolu bu ñu xoolee ci say déclaration fiscale, dinañ xam ndax yow amoon nga capacité wu yow naa am nga capacité wu yow tabax kër gi. Mën na nekk, mais loolu duñ ko def. Yéen yaa ngi di wax ñii di jiite nguur gi ne du ñooñu kese, ñun ñëpp ay responsable. Même ki nga xam ne c'est un chef d'entreprise, yor société mi fii nii ci réew mi di liggéeyloo ay nit, dafa war a fay ay impôts. Dañ ko war a surveiller. Ñun ñëpp la ñu war a surveiller. Waxuma ay daggatu kii yooyu la, mais xam nga les gars là qui gagnent ay am ay cinq trois, non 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 non, man la ma kenn war man mën naa la woon quitus fiscal bi, xam nga man damaa pare.
Yaa ngi woon fu neex.
Non, pour wax la rek ni kuy wax lii, man mi di wax lii damaa xam nga. Kii la, non, baax na, mais pour les gens qui écoutent aussi, parce que c'est bien. Xam nga yow mën nga xam ci caaxaan, mais ñeneen ñi doo xam quoi li ñuy xalaat. Mais je vous dis, il faut ñuy fay, il faut qu'on se surveille, parce que mbir mi ñëpp a ko bokk. Du ki nga jox alalu réew mi kese. Kii di liggéey aussi, liggéey réew mi, réew nekk ci réew di liggéey, ñu jox ko ay possibilités, mettre ko ci ay conditions pour mu liggéey, pour am ay employés, di gagner de l'argent. Kooku dafa war a fay. Non seulement dafa war a fay, mais dafa war a fay lu juste. Bu ay bagages am yokkoo, ay moyen patrimoine am yokku, dañu war a xool kii ndax li mu fayoon daaw lan la. Il faut qu'on se surveille. Il faut que ñu warul am ruus. Dañu war a nekk une fierté di fay impôt. Fii waroo am 100 francs. Quand vous avez 100 francs wala 1000 francs, 300 yi sénégalais yi ñoo ko war a bokk. Munoo gagner 1000 francs aram nga téye lépp, munul nekk. Da ngay fay impôt par force. Te du boobu du impôt sur sa revenu, sur société bi kese de. Revenu boo weesoo yow, boo fayee sa impôt sur société ba pare, boo paree yow li ngay dencaat encore sa revenu, loolu da nga si war a fayaat impôt, parce que solidarité la. Loolu moo tax ci yenn réew yi ngay gis nit toog amatul liggéey, ñu koy fayal loyer am. Waaye mais loolu binduñu ko ci alxuraan. Ñu lay fayal sa loyer ngay toog. Moo tax gars yi bu ñu demee di wax moo bari, mais duñ gaaw ñëw, parce que rythme de, parce que solidarité mooy am. Ba pare di la surveiller nag, di xool ndax yow yaa ngi wuti. Boo amul liggéey, ñu fay la ba nga am liggéey. Dañ lay fay parce que boo amul, boo demee ba ñàkk liggéey, arab dañ la war a jàppale. Dañ la war a jàppale, mais di la surveiller pour nga wutaat liggéey. Bu fekkee ne liggéey boobu baaxul, ñu jëm la former ci leneen pour nga mën a amaat liggéey. En attendant ñu lay jàppale, di la fay, di fay say doom. Mais loolu binduñu ko ci alxuraan. Dem leen seet ko, mi nga fa par force. Ndax loolu la l'islam wax: dimbalante, mbaax, séddalante, bàyyi doomu aadama yi di torox, di indigne, kenn mënu leen di xiif. Loolu dafa xuslu. Il faut enlever ça. Il faut que loolu, il faut ñu teg ko. Te loolu, billahi, gis nga président bu ko def nii da xool, mais daf toog 20 ans. Man ay limitation mandat yi ngeen di wax nii yii nii, c'est des conneries ah.
Deux nag ku ko def da ngay.
Non, xool, xam lu tax? Parce que amul important tant que ça va marche bien.
Mën na nekk.
Ah.
20 ans mën na nekk.
Mais da ngay dem doyen.
Diomaye 10, Sonko 10.
Mais da ngay dem doyen.
Man deux laa wax.
Man ñoom ñaar.
Deux par.
Mais da ngay dem mais dëkk yi nga xam ne amul ay kii laa xam nu mu tudd, amul ay élection yooyu noonu machin. Am na ay dëkk yoo xam ne ay dëkk naar yi nii comme ay Qatar nii, da ngay toog ci station kii bi, station bus bi, di xaar bus bi, dafa tëju en verre mais dafa sedd guy. Ci biti 50 degré la.
Waay.
Foofu kooku lan lay wax noonu, ay alternance, ay machin ak yooyu noonu.
Bu ñu amee ku ñu defal loolu, il est où le problème?
Jarul démocratie.
Xoolal, ñëpp di liggéey, doo gis chômeur. Képp kuy étranger boo ñëwee ci réew mi, boo naree def foofu dara, il faut nga def ko waa dëkk ba. Mais yooyu loolu lu ñuy teg la, amul xam-xam du loolu. On le fait.
Kagame, da nga foog ne il est
Mais Kagame, c'est quoi Kagame? Tu crois que moi j'ai envie qu'il parte?
Kilifa.
Des ñu déstabiliser réew mi.
Nekkul ci yooyu.
Xam nga Aliou Sow bi muy commencé.
Pape Moussa, yaa fi doon wax nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Bi muy commencé.
Diomaye ak Sonko, ku nekk mën na def 10 muy 20.
Xam nga Aliou Sow bi muy commencé.
Bu dee baax na, sama yoon nekku ci.
Bi muy commencé.
Bu dee gaa yi ngi coow, gaa yi ngi coow ak yooyu. Ñii di xappi ku nekk def fu ko neex.
Mais Diomaye mu ngi doxal nag de.
Nit ñi dañ fi xeex.
Ah.
Ndax président Macky Sall bëggoon def trois.
Non. Sama yoon nekku ci.
Waaye lii du débat waay.
Ci li ko wax Nit ñi xeex ko.
Non,
Non, Aram, Aram, xoolal Aram.
Non, débat boobu.
Aram.
Diomaye bu leen déggee na leen
Aram, Aram au Aram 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 Qatar, yow bu au Qatar.
Ñun duñu Qatar waaye ñun Suñu pétrole bi génnagul te ñu ngi wax ne ko laal nga naan ay.
Au Qatar. Non, waaye léegi ñun duñu def. Waaye léegi Aram, bu ñu ko defee Aram, 18 millions, c'est rien du tout.
Yaa bëgg werante.
Ah.
Cette question est réglée.
Non, Aliou, Aliou, xam nga Aliou.
Nul ne peut- Non, loolu c'est réglé.
Mais Aliou day ruub.
Jeex na.
Kii naan ko jarul débat.
Loolu sama yoon nekk, loolu sama yoon
Jeex na. Non, kii buy wax dafa ne bu Diomaye defee 10, Sonko def 10, kii sax il est loolu la wax quoi.
Yow kii.
Mais kii continuer moom, bàyyi ko foofu mu continuer rek. Mais dafa def analyse boo xamante ni je pense que ni foofu kenn donc lañ war a analyser.
Kenn
Buñ fi nekk sax di dugg si ay termes techniques ak jàppal bàyyi di jaxase.
Yéen ñi toog fii ay ku ma ci dégg ne ma nga am ca tur ya, ca rapport ya, ku ma ci dégg fii ci yéen ñii.
Di kii nii.
Tama du la ëpp buub.
Di.
Mais naa la wax dara, Aram, bés Aram Aram man bés boo ko mënee Aram, bés boo ko mënee man bés boo ko mënee man bés boo ko mënee dinaa jënd terrain.
Seen tur yi, yéen ñii. Ak ni ngeen mel ci réew mi, ci li ngeen di wax ci lu ne. Bu ma leen déggee ci rapport.
Man bés boo ko mënee dinaa jënd terrain Guédiawaye.
Jënd nga wax.
Rapport.
Bés boo ko mënee ba may xaalis.
Waaye Yow ñeme ngaa dem jënd ca espace ba ñu déclassé ci ne foofu plan d'urbanisme de détail moo fa war a ne. Ñeme ngaa dem jënd foofu?
Non, du ma jënd foofu tant que wóoruma ne foofu bu fekkee ne foofu naratul am problème, que tout va bien, mais bu ma amee xaalis dama fay jënd.
Ñëwal.
Li may bañ koy mooy séddoo.
Le calcul est simple. Dañ koy def affaire wu jaaykatu cere rek.
Ni muy def.
Le salaire d'un ministre, c'est, n'est-ce pas, 6 millions?
Man xaw ma.
En tout cas DG 5 millions la, décret moo ko fixé.
Donc damay jël ñaari nit, muy Mariama Sarr ak Thiam, Serigne Mbaye Thiam. Ñoom ñooy les ministres yi nga xamante ni musuñ wàcc, 12 ans lañ def. Soo calculer seen xaalis yépp, buñ koy dajale laaluñ ko, dafay nekk 864 millions.
Dunduñu ci, lekkuñu ci quoi.
Dunduñu ci, lekkuñu ci, ñu koy condamné rek.
Ci 12 ans yi, ah.
Ci 12 ans yi day nekk 864 millions.
Waaw, bu la def ko 1 milliard sax.
Ma 1 milliard quoi.
Ah.
Mais ndey arab gars yi, c'est xam nga 1 mètre carré Mamelles Almadies, c'est à 1 million 500. Donc benn parcelle u 600 mètres, calculer 1 million 500 fois 600 mètres carrés, c'est plus d'un milliard. Le coût d'un terrain rek, c'est plus d'un milliard. Tabax bi buñ ko estimer day nekk, day jege ay 1 milliard 500, ne serait-ce pour qu'une maison. Te yooyu yi may wax nii yu kii la de, day coûter 2 milliards 500 millions. Non, sérieusement, dans un pays sérieux normal, am na loo xamante ni doo ci sax nekk di kii nii quoi. Indil ñu fi nga tabaxee sa kër gi déjà 2 milliards 500, noo def ba am ko ci luñ la dénk ci bien public lañ la dénk. Xam nga kan moom war a am yenn xaalis yi? Un businessman ku moom yëfi boppam di ko doxal, kooku mën nañ nangu mu am yenn xaalis yi. Mais koo xamante ni dañ ko dénk
Alalu réew mi.
Alalu réew mi.
Fonctionnaire milliardaire.
Fonctionnaire, un fonctionnaire, comment il peut nous dire qu'il est milliardaire? Un ministre qu'on a nommé 2 ans maximum ñu dindi la fa, kooku fat fat boo demee tabax na ci saa si benn këru 3 milliards. Am na parking automobile boo xamante ni ça pèse 500 millions ou plus. Ba pare ubbi ay yeneen parking yoo xamante ni dañ leen di jaayal ay oto ak yeneen ak yeneen ak yeneen, j'en passe.
Loolu rek la, loolu rek la.
Non, C'est-à-dire dafa nga gis nga.
Yomb na de.
Billaay.
Yomb na.
Non, c'est-à-dire da ngay wax.